Dema dema dem boo xam ne bu société bi demee ba am problème, indi na quatre étapes yoo xam ne ci la ñu seq société bi war a jaar pour régler problème boobu benn par benn. Dem ba wax ne bu ñu demee nag ba sax nag gis ne kat def nañ liñ man lépp, mais société bi daal fokk nga tas ko, mënatu a continuer. Loolu it yonent bi ñëw leeral yoon wi nga xam ne buñ ca jaaree ba tas société bi, bu kenn ku nekk buñ la joxee délai maximum xëy na 3 mois wala lu ko yéet, bu fekkee da ngaa réfléchir ci biir, def autocritique ci sa bopp, xool responsabilité bi nga aman ci biir gestion bi, boo regretté loola, ñoom ñëpp ñu jàpp ne kat bu ñu toogaatee waxtaan, xëy na àndaat taxawalaat société bi dana mën a dox. Lislaam ma wax yonent, yoon woowu yonent bi wax ne buñ fa jaaree danañ am possibilité maanaa dellawaat société ba muy continuer di doxaat. Loolu lépp kon di loo xam ne lislaam daf ko leeral ba mu leer nañi. Yàlla dogal it sunu mag ñu baax ñi bi ñu ñëwee it ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, ba doon ko dunde noonu, ba village bu nekk maanaam am na jàkk, am na jenn fóore ju fa nekk joo xam ne moo méngoo loola, di ko attee ni ko islam santaane. Bu dee maanaam ville bu mel ni Dakar it, quartier bu nekk am na lu mel noonu. Waaye comme bu ñu delloo ci histoire bi, comme ni ko historique kii bi ni ko imam waxee, et bi ñu demee nag ba ci dans les années 50, colonialistes yi nag bëgg nag di contrôler sunu dund lépp it, ak it waajal lu mel ni lii xew tey, tax ñu indi loo xam ne kenn ku ne xam na ne intérêt jullit yi nekku ca woon, waaye dafa am lu ñu doon waajal. Ndax tribunaux musulmans yi ñu indi woon amuñu ci woon soxla, ndax nit ki bi nga koy defal, da nga koy defal loo xam ne daf la ka laaj wala nga gis ne soxla na ko. Waaye maanaa délocaliser maanaa tribunaux yi aman ci biir jàkka yi ak koñ yi, ki nga xam ne mooy citoyen bi ci boppam, ki mu ko seqal mu di ko war a atteel bis bu nekk, bu dee ko fonk diine lu néew néew cinq fois dana gisee ak moom, lépp lu ko war a aju ci diine nga mu mën ko ko laaj. Kon bu fekkee da ngaa délocaliser tribunal boobee aman ca quartier ba wala ci kii ba, centraliser ko fenn, kon bëgg jubluwoo ca maanaam intérêt kooku, mais dafa am luñ ca jublu. Mais luñ ci jublu, comme créé nañ tribunal boobu, recruter ay nit ñoo xam ne selon critères yi ñu bëgg, yóbbu leen fa. Tribunal boobu it bureau rek la bu nekk ci biir tribunal boo xam ne tey président tribunal ba laneen la gëm, ab roq la, waaye nag atte bu ñu fa am, procès verbal ba dana ko jox. Loolu lépp ñu ngi ci jubluwoon mën a contrôler liy xew ci biir maanaam société sénégalaise, rawatina dans les familles maanaam musulmanes. Bañ demee ba xam loola lépp, xam maanaam wàccuwaayu la maanaam diggante sëy ak sëy ni mu ci occupé, loola boobee lañ aman xalaatu nag tëral code boo xam ne dana inspiré wu ci l'islam, mais cocktail lay doon. Code boo xam ne cocktail lay doon, dafay am lu mu inspiré wu ci l'islam pour taqal ko ca, waaye dana inspiré wu itam ci code français. Loolee ba mu nekkee seen yéene, ndax xaman nañ ne loola bu ñu ko defee, comme ñi nekk ci tribunaux yi ñoo leen recruter di leen fay, bu ñu demee ba indi leen ab code danañu àtte ca loola. Mais bi loola sottiwul, diiru ba indépendance am, colonialisme jeex, mais néocolonialisme ñëw. Ñi nga xam ne ñoo leen fi wuutu muy Senghor, li nga xam ne yéene woon nañ ko doxal lépp te mënuñu koo doxal, ñooña lañ ko batale. Loola mooy waral comme code boobu nga xam ne tey moo ñëw pour àggale li nekkan mébét ak yéene tubaab yi. Waaye kon bu ñu gisee kon taxawaay yooyu yépp nga xam ne fa tabarakallahu mag ñi am nañ ko ci, bu yitte ju mat sëkk yoo xam ne imaam wax na ko, duma ci dellu. Waaye ñi nga xam ne mooy génération bi jël relève mag ñi it, muy yéen, la ngeen ca dox it muy nekk lu am solo.
Waaye ñu fàttaliku comme lii soxna si wax léegi, xam nga wax na léegi maanaam puissance paternelle. Loolu xam nga coow la woon loo xam ne man moo taxan ma defan baax si bi am at. Foofu dañ faa tooñaat islam imam, ndax xam ngeen ne yéen ñëpp ci biir code maanaam de la famille ci l'islam maanaa dafa nekk loo xam ne dafa indépendant par rapport ak code général des impôts ak code du travail, bokkuñu dara. Mais nag ci biir code bi tooñ gu ñu tooñ islam dañ leen a lëkkale. Dañoo wax ne comme ci biir code bu njëkk ba xam na am nañ ci soppe ci article 152 bi nga xam ne ca la sunu borom subhanahu waxe woon li nga xam ne mooy autorité, li ñuy tudde autorité maanaam maritale. Autorité maritale xam nga la njëkk a tudd. Autorité maritale mooy lan? Mooy maanaam intégralement rek mooy ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Mais ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, alxuraan lu mu njëkk a wax bi ma fadallahu ba'dahum ala ba'din, doog a wax ne wa bi ma anfaqu. Mais wa bi ma anfaqu jëlañ jël. Te alxuraan dafa wax ne li waral ma décider góor gi mu diriger kii bi dafa am ay compétence, li ma ko dénk mu yor ko dafa am ay compétence yoo xam ne man mi ko bind damaa xam ne compétence yooya laaj ci góor gi la ne, mooy bi ma fadallahu ba'dahum ala ba'din. Waaye jigéen ji itam moom itam am na lu mu yor ci biir société bi loo xam ne moom it compétence ya mu laaj moom ci moom la ne. Mais léegi ñoom bi ñuy jël code bi wa bi ma anfaqu jëlañ jël, dañoo wax ne comme léegi kat góor gi lépp loo xam ne ay dépense la ak i warigar yoo xam ne yu nekk ci biir kër gi, yow góor gi la ko l'islam teg. Kon nag ci biir loolu te logique impôt mooy ki nga xam ne moo gën a bari ay charge moo war a gën a néew la impôt. Ñu ne kon góor jigéen ji kat moo waral bu fekkee ne dañuy liggéey ci benn service tolloo benn salaire, impôt bi ñuy teg góor gi mooy gën a néew bi ñu teg jigéen ji. Muy benn. Ñu dellu waxaat ne kat góor gi yow may nañ la prise en charge nga mën a jël sa sécurité sociale la ngay verser, mën nga jël sa soxna, mën nga jël say doom, mais soxna si liggéey di cotiser li ngay cotiser moom sëñ te def loolu. Ñu ne lu tax? Ñu ne ah moom kat dara waru ko. Léegi jigéen ñi bi ñu bëggee kaas loola ñu ne leen ah kon kat fokk ñu dellu article 152 boobee aman ca code bu njëkk ba muy rijaal xawaamoon ñu dindi ko indi rek kon puissance paternelle wala parentale wala lu mel noonu, en tout cas daal ñëpp bokk ko. Fekk foofu sëñ foofu lañ tooyee islam, parce que islam dafa gis ne foofu ñu sukkandiku pour ne jigéen ji dara waru ko, islam dane déedéet. Ci code du travail ci l'islam, l'islam dafa wax ne góor gi ak jigéen ji bu ñuy liggéey ci benn barab ñoo war a tolloo ay droit ak i devoir. Parce que lii ñu bëgg a wax bu ñu ko àttee mi ngi concerné benn jigéen képp ci jigéen ñi, jigéen joo xam ne yàlla dogal na ma ngay sëy, am na borom kër bu ko mën a lépp, nangul ko lépp, warlul ko lépp. Waaye jigéen ji nga xam ne tey mi ngi sëy ak borom kër, waaye borom kër ga mënul lépp. Alquran lu wax foofu, wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi, bil ma'rufi. Waaye nag ci njëkk ak teraanga, ci kaw mu bañ a def lu mënut, bañ a dugg ci loo xam ne lu koy indil ngaañ la. Ndax laa tukallafu nafsun illa wusaha, lu mu ca teg laa tudaara walidatun bi waladiha wala mawludun lahu bi waladihi. Ndax ñoom ñaar ñooñu kat góor gi jigéen ji bëgguñu ci biir taxawaay bi ko war ci kër gi ak njaboot gi mu toggoo ci loo xam ne lu koy indil ngaañ, waaye góor gi yor sarsi yépp it teguñu ko loolu. Kon nag li yunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kon kenn ku nekk na joxe participation. Kon loolu kon islam kon leeral na loolu ba mu leer naññi ci kaw ne kon jigéen ji góor gi bu fekkee ne kat lam man lépp def na ko, fam yem góor jigéen ji dafa war a tàmbali mottali ko. Ndax solidarité bi islam santaane Mbay ci sa wewu tànk, wabda bi man ta'uulu la yonent bi wax, tàmbalee ko ci sa biir kër, sa njaboot. Kon l'islam wax ne kon soxna soosu kon xam nga génn na, maanaa soxna si sëy ak jëkkër joo xam ne tey maanaam lam war a man mënu ko, kon génn na ca yee. Waaye jigéen ji nga xam ne nag doon na sëy ak borom këram ba borom këram gaañu, bàyyee ko ak njaboot te amaatul jëkkër, te mu nekk ab fonctionnaire, boo ko xañee nag loolee nag ngir ne moom amul jëkkër bi, prise en charge boobu boo ko xañee, est-ce que àdduna du tukki? Islam bàyyi na xel loolu. Mais islam bàyyi na xel soxna sa njëkk na wax nga xam ne mënal nañ ko lépp, waaye amaat na leneen lu ko war. Kenn la ci kër ndeyam ak baayam, ndeyam ak baayam dem nañ ba màggat te moom dong lañ am, dara waru ko ci biir kër gi, jëkkëram warul na ko lépp, waaye nag am na lu ko war fee ca ay njabootam, muy ndeyam ak baayam jee moo leen war a yor. Kon nag boo ko tegee impôt bu diis ngir ne dara waru ko, bàyyiwoo xel ne kaa bu mel noonu mën naa am. Kon yooyu yëpp kon islam da ko bàyyi xel. Moo tax nag ci biir jamono yooyu ñu ne bu ñuy loolu it muy loo xam ne amalgame la buñ defaat ci biir code bi. Te malheureusement bi jigéen ñi coowee, man dama leen a waxam ne kat buñ sukkandikoo ci islam, mooy jigéen ñi lee ñu doon laaj ba tax ñu bëgg a soppilu ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, loola bañ leen koy xañ, islam moo jiitu, islam d'accord ci woon. Kon buñ demee bañ di leen ko jox, islam ay jiitu ci ñi leen koy laajal. Mooy code général des impôts na yamale góor ak jigéen ci lu mu leen di teg ñu tolloo ab salaire, na may jigéen ji ni mu amee sañ-sañu jël, góor gi am sañ-sañu jël jigéenam ji nga xam ne liggéeyul ak doomam yi mësëragut, nañ may jigéen ji itam mu am sañ-sañu moom it jëkkëram ji nga xam ne kat liggéeyul wala dafa wéradi wala doomam yi mësëragut mu mën koo jël ba problème réglé. Amaa lee nga xam ne alxuraan la dog mu la nag ñu bàyyi ko noonu, problème bi réglé, parce que ñoom loolu rek moo tax ñu soppi ko. Léegi mën naa réglé te duñ soppi loolu. Mais dafa mel ni tey maanaa réglé nañ ko tey, soppi loo xam ne ay alxuraan la. Problème ba muy jur nag muy conséquences yi ngay wax tey, yi nga doon wax bañ indi ko tey. Bu fekkee dañoo wax ne autorité parentale la ñu def léegi tey, su fekkee ne baay bi dafa am lu mu bëgg ci doom ji, yaay ji opposé ci loolu, doom ji nu muy def? Xam nga bu ñu demee ci juge bi, bu àttee wala mu laaj na xale bi ne ko kan nga ci gën a kii, kum ci àndal rek, ku ci jox dëgg rek ci kum mën a doon, digganteem ak ka ci des dina yàqu. Parce que comme dañ leen a yéene ci tolloo ak loolu la code bi wax. Bu ñu jëlee nag maanaam la baay bi bëgg def ko, diggam ak doom ji day yàqu, ndax yaay ji day yëg ne moom xañ nañ ko àqam. Bu ñu defee lee noona, muy problème boo xam ne tey xale dafay perturber xale bi, xale bi day nekk ci diggante ñaar ñoo xam ne kenn ku nekk ngi xëcc, muy yoo xam ne lépp ay problème la yu yaatoo yaatoo yaatu. Ma gis nag ne comme ni ngeen ko waxee, wax dëgg Yàlla code bi jotiwut ak kenn dara. Ndax li nga xam ne tey maanaam moom andiwul lenn loo xam ne du looy li fi nekkan, andiwul lenn loo xam ne moom la ñuy dund, buñ ko doxalee moom la ñuy dund, buñ ko doxalee moom la ñuy dund. Allahuma nag ñi nga xam ne tey ndeysaan ay fonctionnaire lañ yoo xam ne tey ku ci am problème ak sa soxna tey, surtout ci wàllu passé, foofu la problème yi amee. Léeg-léeg ñu indi ci yoo xam ne yu doy waar la, surtout am na ci article boo xam ne damaa xamut soppi nañ ko, ndax man version bi ma yor mooy édition 2009 laa yor, waaye bu dul loola ci bu njëkk ba article maanaam 134 andi na beneen problème dolli ci li Oustaz Ndiogou ñoom waxan, muy ci wàllu monogamie. Parce que daf caa wax ne tey soxna ci daf caa wax ne tey, parce que article boobu li mu waxan muy 134 bi, dafa waxan ne bu fekkee da ngaa signé maanaam monogamie, doonte lee sax sëy bi maanaam dootoo mën a tee takk, doonte sax sëy bi njëkk bi tas na it, yow li seeg si ngir dund du la sañ a tekki. Xam nga loolu moom kenn mësu ko, kenn mënu koo xam. Beneen bi ci des itam, am na beneen article boo xam ne moom itam ci version boobu ci édition 2009 bi, muy article 464 bi ci wàllu miraas. Nee na ñi nga xam ne ñooy donn, waxtu wuñ dëppoo ci ne rek, anam buñ dëppoo pour ci séddale li ñuy donn rek, code bi d'accord na ci. Bu ñu nee kat Ay góor ak jigéen lañ, nañ tollale, d'accord nañ. Bu fekkee góor ak.